Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.
Abonneel ci seenu Daaru ca Kanam TV nga mën a am vidéo yu ñuy dugal saa yu ne.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Daaru ca Kanam International TV, ñoo ngi leen di nuyu, leen nuyu ci baat bi nu bokk muy baatu laa ilaha illallah. Di am mbégte tey ci bis bi nga xamante ne moo am di 20 fan weeru koor, ñu wuy si ci sunu sang Maolana Cheikh Idrissa Diouf. Tey teewaayub Cheikh Elimane Cissé fii ci kër Cheikh Idrissa Diouf. Ginnaaw bi nga nuyoo mbokki téléspectateurs yi seetaan Daaru ca Kanam International TV, lan moo waral teewaay bi sang bi fii ci kër Cheikhuna Cheikh Idrissa Diouf?
Bismillah, inna waliyallah, alhamdulillahi rabbil alamin. Ñuy wax aleykum salaam wa rahmatullah. Góor Yàlla, ñoo ngi lay fay, ñoo ngi lay nuyu di la siyaara. Waaw, di wax ne teewaay bii de ci bis bu màgg bii di 20 fanu weeru koor, di am ci barab bii di benn barak ci sunu mbokk, sunu wëllëre, sunu xarit, sunu soppe, di sang Cheikh Idrissa Diouf, woote fi bis bu toll nii, waaye di bis bu nga xam ne mboolem ahlullaahi yi mën nañ jàpp ne seen bis la. Kon bu ko suñu mbokk wootee, wuy ca day doon farata. Dañoo wuy ci bis bu nga xam ni dama ne mbégum mboolem ahlullaahi la, waaye ki ko woote it di mbég ci biir ëttub Cheikh Moussa radiyallahu taala an. Bis bu toll noonu nag, bu xewee nag looy def lu dul teew ca rek, teew ca mooy gën. Moo waral suñu jëmm ji ñu fexe ba indi ko fi ngir fas yéene ko fi dundal incha allahu, muy 20 fan weeru koor.
Macha allah, sang bi, muy weeru koor di weer woo xamante ne nii dañ ne am na bis boo xamante ne nii moom la ñu ciy wër, muy bisu laylatul xadar. Nga xamante ne boo ko xoolee tey ci Sénégal bari na nuñ koy màggale te bis yi du bokk. Lan moo indi wuuteeg bis yi ak lan moo war a nekk màndargaam luy wane ne bis bii mooy bisu laylatul xadar?
La laaj nga laaj bu am solo. Da nga laaj lu nga xam ni depuis mën na bi fi yonent bi alayhi salaatu salaam jógee ba fii ñu toll ak li des ci jamono, mën nañ jàpp ne jullit yi dina am ñu bari ñu ca daje, waaye du ñàkk jamono ju nekk ak ñu ci am wuute. Am lu ci dolleeku ci biir mboolem jullit ñooñu, dafa am ay xaas muy axlu tasawuf. Ñoom ñu am ci seen xam-xam yeneen matuwaay yu nga xam ni mën nañ fa tënk laylatul xadr. Loolu nag ku naanu fa ñu naan bis boobee ñoom lañ ca xam mën nga ko bañ a xam, ndax saalik bi def suluuk fas yéene dox jëm ci boromam, keroog bu àggee ci pays boromam, kooku am na wàccuwaay bu mu wàccewoo ci lépp lu mu doon wut ci diine, am na taxawaay bu mu ko fekkee. Du bis bu nga xam ne jullit yëpp dégg nañ ngëneel gi ci ne, ba saa su ku ci nekk li nga fa nga ko foog ba ne fii laa ko takk, danga ko ci yaakaar gu yaatu. Waaye nag nañ xam ne xam-xam la ñuy fayee ci ëttub lislaam. Laylatu xadri daal, ñi am kilifa ci Yàlla te seen kilifa mat lam doon ca Yàlla, ñoom amuñ ca problème. Du tee nag jullit bu nekk fa nga tollagum ak na nga gisee dees na la ko nangul, parce que wa fawqa kulli zi ilmin alimun. Nit ki deesu ko xeebal fa mu toll, deesu ko xeebal la mu am. Waaye daal ñi am kilifa te kilifa ya mat lu ñu doon, ñoom sant nañ seen borom ci bis bii nga tudd muy bisub laylatul xadri.
Bisu laylatul xadr, sang bi, ni nga ko waxee, xam-xam moo koy lay. Te it ku ci am kilifa gu mat kilifa mën nga cee am ci bis boobu.
Lan moo koy maye ak tegtal bi lan lay doon? Ci ginnaaw bi nga ñëwee ci kilifa gi, ban jaaruwaay ngeen war a jaar ba nga mën a tënk bisu laylatul xadr? Yow mi nga xamante ni yaa ñëwoon ci kilifa gi, yan critère ngay fekk ci kilifa gi ba xam ne mën nga fee amee bisu laylatul xadr?
Waaw, Ahmad Bamba Xaadim Rasul dafay wax ne waxta bir rijaala xabla soxba wala tu saahib umran aw zaarax ba. Nitu yàlla kiy jug di ko wuti ji war naa méngoog ki ñuy màggalal bis bii di maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Mooy war na xam kan mooy nitu yàlla, ndax dafa am lu ci nekk lu nit ko war a lijjanti, ndax nit dafa am fu moom ci boppam ak fu nga xam ne bu xasee joxe boppam moomutul boppam. Ndax ànd la bu nga xam ne ki tudd taalibe dafa am luñ ko digal, dañ na ko na mel na néew ci kanamam ko ki tudd sang ba. Moo tax loolee nekkut lu ndaw, parce que Xaadim Rasul la ngi wax ne laa tafalu shay'an bi xayri izni, parce que fal iznu sartun fi xabuli sax. Ki nga xam ne boo ko yëree ba gis na kii de nitu yàlla la, nga war a mën a jaayanteeg moom, nga xam ne wiraasa yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngay seede ne moom toog na ci jëmm jooju, amul lenn luy yiiw ci saayir wala muy yiiw ci baatin lu dul war na ko toogee moom. Ndax kawniya ak xaybiya da koy dàmbe moom nitu yàlla boobu. Loolu nag nit ki bu amut xam-xamu xam nitu yàlla dina jafe pour ñu xamal ko ko, parce que mën nañ ko ko xamal sax te du ko xam. Mën nam tawfiix it ñu xamal ko mu xam. Léegi nag bu nit womatoo ba loolu yàlla defal ko ci sutura, mu xam ne kii nitu yàlla la, mu jaayanteeg moom. Nitu yàlla amut fenn fu mu jëmee nit lu dul lu sëriñum Cheikh Ibrahima Fall waxoon, minallaahi ilallaahi ayna muridullaahi. Jógewul fenn fu dul ci yàlla, waaye du jëmee fenn fu dul fa yàlla. Kooku nag soo ñëwee jox ko sa bopp te def la Cheikh Moussa Cissé doon wax, nga def jox ko sa bopp pare bàyyi ko ak sa bopp, fekk mu mat la mu doon, dina la defal tarbiya, dana la yar, waaye dina la tarxiya. Lu ci nekk am na lu muy def ci jaam yàlla bi. Jaam bi ñu yar ba pare yéege ko ci xadarab yàlla, xam-xamam dina yokk, ngëmam dana yokk, waaye nag ak cantamit dina yokk. Ndax li nekkoon xaybu nekk baatin te mu amoon ci dégg rekk, kilifa googu dina ko yar ba àggale ko ca. Moom ngay dégg Cheikh Moussa radiyallahu taala anhu di wax ne ki nga jox sa bopp mu yar la bale ne yàllaa ngóog, nee na bu dee xaddiya am na ku ko jagoo, kooku lay doon. Kon kooku daf lay sóob mu dëppoog nga amoon yitte yi ji Cheikh Ibra Fall amoon, mooy dox ci yàlla ba àgg ci yàlla. Yàlla nag fa la yiw yépp daje.
Sang bi foofu taalibe di lekk seeni addiya, lan la mën a jur?
Loolu kay fa la catastrophe yem. Jaamam yi pour nit ñi fooye leen. Suñu borom bi mu jëlee responsabilité borom kër ya am ca, ñu gën ko mën a yaatal, borom tarixa ya am ca, ñañ dénk saayir ci président ya am ca, kum ci mën a doon responsabilité bu rëy moo tegu ci yow. Waaye nag ki ci ëppale mooy ki jaam ñi womatu ñëw di wut ci yow yàlla te fekk loolu newu fa. Ndax yàlla dafa bind jaam ñi ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduni, bindul nit ñi ak jinne yi lu dul ñu jaamu ko. Waaye jaamu googu mënta am lu dul bam na yaa ayyuhal lazina amanu taqullaha wabtaqu ilayhi alwasila. Yàlla moo tegtal ne nañ wuti ci kilifa bu ñu jokkaleeg maanaam pays bi yàlla bu sell bi. Kon ki taxaw war a nekk waasata, nekk ku nga xam ne chauffeur lay doon, lim njëkk a war a yëgal ci boppam, war a xam ne jaam yi bindu leen te moomu leen. Isa ibnu Maryam dafa wax ne inna allaha rabbi wa rabbukum, da doon wax ak ay ñoñam ak njabootam ak i taalibeem. Sëriñ boobu defaru bay defare ci yàlla la ne, ci yàlla rekk la la woo. Te moom woo gi ma la ciy woo, moom li muy njëkk a xam ci xam-xamam boobu warta nekk sa xërëm. Kon moom bu xamut yàlla, Mënu koo xamle. Dina toog ci place bu nga xam ne li nga doon wut ci sa borom doo ko mën a am. Loolu nag tooñ mënu ko féete kaw. Parce que xu anfusakum wa ahlikum naaran, musalal sa bopp ci safara. Moom sëriñ boobu dafa waroon jógi dem wuti ji lu ko musal. Waaye mu bañ ko ba noppi nag di nangaat yeneen jaam ñëw mu dolli leen ak réer. Te gis nga jaami Yàlla yii, képp ku sabab seen réer ba pare tëdd di nelaw bay xandoor, ku la gën a doy de gën laa dof doxut ci kaw suuf. Ndax Yàlla kat ku màndu la de. Addulul ilaahi ëppante naag jaam ñi ñëw doxale la sa diggante ak seen borom nga leen di fooye. Te am na nag, ndax kookee nga tudd kooku day fooye jaamu Yàlla yi, te Yàlla bindul ay jaamam pour mu fooye leen.
Jërëjëf sang bi.
Abonneel ci seenu Daaru ca Kanam TV nga mun a am vidéo yu ñuy dugal saa yu ne.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo de sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu am di dox.